Bàyyi règlement de compte, nañ bàyyi justice sélective, yoon woo xam ne day jël ñenn dóor leen et jël ñenn mu jox leen lum leen warta jox. Soo àndeek man muuñ, boo àndut ak man xam. Mais loolu munta nekk ab doxalin bu Yàlla di seetaan. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Dafa laaj nag mu am ñu jàkkaarloog nguur ne ko li ngay def du dëgg. Ab yoon lu ñépp bokk te mooy defar réew, kenn du ko jël di ko foye. Réew ma ngay daaneel, moom ngay nasaxal. Yàlla nee na ngeen respecté justice, taxawal ko. Mbooleem ilimaan moom lay jullee àjjuma di ko tëjee, waaye du joxañ président. Day foog ne baat ba bu ko waxee rek doy na. Na firi adlu mooy la justice, du lu ñuy foye, du règlement de compte. Su ko réew yëkkatee, ilimaan yépp dañ ko waroon a jullee ji jumaa, ne loola bokkul ci adlu, bokkul ci ihsaan. Beneen bi nag, itaay zil qurba, réew mi nga nekk ilif ko, ñi bay ba sonn te mënuñoo jëriñu ca mbay ma lañ la fa tegee woon, wàcc nga ko. Mu mel ni nag réew mi, weer wi ren, weer wi déwén, réew mi dugg na ci guddi gu bëtam setul, ndax danañ seet ndax réew mi sañ na wala sañul, ndax mun nañ koo siif wala munuñ koo siif, ndax mun nañ fee def lu doon dëgg wala munuñ ko fee def. Danañ xam ndax réew mi am na ay doom wala réew mi bu eboo muy continuer ñu koy takkal ay buumu njaam. Mu mel ni loolu ñu ngi toll ci guddi goo xam ne bëtam setagul. Bismillah. Ci guddi googu nag nga xam ne bëtam setagul, li nga xam ne daal man moom laa ko ci bàttale mooy ne lépp luñ gis ne lii rafetul, bu ñu kenn jënd, bu ñu kenn wax loo xam ne duwul dëgg, te ñu xam ne loola lam ñuy yàqal, lu ñu wax ne dañ daf ñu koy jural rek, lam ñu yàqal moo ko ëpp. Politique bii ñuy politiquer suñu réew yi, dem ba gëm ne gor nekku fi, nit ñi soo leen joxee alal moom leen, boo leen tabaxalee moom leen, boo leen jaaree ci ay kilifa moom leen, dafa war a dakk. Baatu laa ilaha illallah daf fi war a jépp, te mooy Yàlla rek a fi mën a tabax, Yàlla rek a fi mën a maye, Yàlla rek a fi mën a joxe. Danay jaarale nag ci loxo bu nekk, loxo boobu danañ ko gërëm lu em ni lam def, danañ ko gërëm lu em ni lam def. Waaye nag du tax mukk ñu ne ko yaay Yàlla, du tax mukk ñu ne ko boo dee ñu torox, du tax mukk ñu wax lu ñu warta wax wala def lu ñu warta def. Nit yi diine yi nag, nit ñaa ngi leen di xeeb de, ndax nga jàpp ne fii lañ ko war a waxee. Bët bu set rek nga dégg ci ku wax lu mu warta wax, ñu ne ah, ñu ne hee xanaa da ngaa yëgul lañ ko defal. Ñi muy lor nag mi ngi leen di tuutil te du leen may mukk. Kon yooyu ci ma waxoon ne su ma fi toogee te waxu ma ko daaw, dëgg la ñëwu moon, waaye nag la ma fi daan wax, Yàlla may na ma ma dem ba ca palais ba ma wax ko, pour ma won leen ne leen du fii rek laay toog di ko wax de. Ba ma àndeek Ahmed Boucar mii, ñu dem ba gis Macky, ba ma génnee télévision bi tàllal ma, dama ko ne Macky Sall, fekk mi ngi sama kanam, génneel ba kii Imam Ndaw ak ba kii Sall, Khalifa Sall, ca palais ba laa ko waxee ne leen wax naa ceeg moom nag, nee na ma droit lay doxal, waaye man wax naa ko cohésion nationale. Réew dafa am lu ci am doole te mooy fexe ba nit ñi mun a dal, nekk ci jàmm.